Jullee noonu nag, yu bon yépp dalay raw, dootoo def lu bon, dootoo mën a wax lu bon. Waaye jamono boo xamante ni sëg julli te réewulaa jëw, te xam ngeen ni jëw araame. Jëw mooy ngay tudd sa mbokk ci loo xam ne nii rafetul, loo xam ne nii neexu ko, donte mi ngi teew. Ndax soxna Aysa radiyallahu taala anhu dafa masal laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen di tere jëw. Mu ni ko: waaw, man day bëggoon na maa xam lan mooy jëw, ndax moom li may wax ci mbokk mi, bu fekkee dëgg la kay warta nekk jëw. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ni ko: loolu mooy jëw, li ngay wax dëgg la waaye neexu ko, kon bu boobaa jëw nga ko. Waaye bu fekkee li ngay wax du dëgg kay, fen lay tudd, kon duñu ko tuddee ti jëw, da ngaa fenal waaja. Fenal waaja ak jëw waaja nag bokkuñu. Fenal waaja mooy nga wax ko lu amul, waaye jëw ko nag mooy nga wax ko lu am te naqari ko. Kon nit ki warul di jëw mbokk ma. Léeg-léeg sax nit ñi danañuy baaxoo buñ dee jëw nit nga di leen femm, nga naan bu teewoo nit ma wax ko. Bu teewoon mën nga ko wax ndax da nga ko ëpp doole wala mënulu la dara, waaye bu teewee lay gën a bon, ndax lu nekk mën na caa sababuwaat lu bokkut ak li ci sababu bi mu fàddoo. Kon nit du jëw. Dana la tere itam rambaaj moom julli. Rambaaj mooy ngay toxal ay waxtaan jële ci nit yóbbu ci keneen. Doomu aadama yu wër ñu doon def dara wala ñu doon wax dara, te loola am ca koo xam ne nii xëy na boo ko yóbbu woon ci moom mu mere leen, wala boo ko dégte leen mu bàyyi leen, nga fexe ba mu dégg ko mu bàyyi ay julit, bu boobaa def nga lu bon loo xam ne moom la ñuy wax rambaaj. Lan la ñuy fayee nag loolu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni rambaaj de moom xaw ma ku ko leerul, waaye moom leer na ko ni du dugg aljanna. Xattaatun laa yadxulul janna, ab rambaaj du dugg aljanna. Jëw nag Yàlla waxal boppam bon ga, ay yuhibbu ahadukum an yaxkula lahma axihi mayitan fa karihtumuh. Yàlla nee na jëw nit mi ngi mel ni sa mbokk mi dafa dee nga dem dagg ko di ko lekk, noonu la mel. Kon nag war ngeen a sib loolu, war ngeen a bañ loolu, war ngeen a bàyyi loo xam ne nii Yàlla daf ko bàyyilu. Kon loolu moo di jëw ak rambaaj. Te loola la koy tax a bàyyi nag mooy nga fonk julli, julli wiin wu rafet, julli wiin woo xam ne nii doo ca kaf, julli wiin woo xam ne da ngay teewlu sa màggu borom bi tabaraka wa taala. Boo ko defee lépp lu bon dana la sori, dana sori ci say cër, dana sori ci saw làmmañ. Ndax doomu aadama kat li ko composé lenn lu ci nekk Yàlla daf koo bind, waaye daf koo bind ngir nga garde ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Nee na yéen ñëpp ay sàmm képp ngeen fii, da ngeen a ñëw ci àddina ngir sàmm. Te ku ci nekk ëllëg Yàlla dina la taxawal di la auditer, di la laaj li nga doon sàmm démb noo ko doon sàmm. Sa làmmañ wii ndax li taxoon ñu bind ko muy tudd Yàlla ak wax lu baax ak sikkar ak jëfandikoo say soxla, ndax loolu ci nga ko yemale wan. Mbaa daawoo ci jëw, mbaa daawoo ci rambaaj, mbaa daawoo ci wax lu amul. Loolu yëpp boo tontoo waaw, kon bu boobaa at mi nga ci garde gi nga doon garde saw làmmañ. Sa bët yii bul ci xool lu xaraam, bul xool lu araam. Kenn mënta bañ a xool lu araam, waaye dañu ni bu ci sa bët nee tegg na nga fexe ba bul góorgóorlu ba bul ko xoolaat. Nde xool bu njëkk bi du tekkiwul ni moom moo xaraam, ndax mënoo ci dara, waaye saxal ko fa nag moo xaraam. Kon nit ki bu gisee lu xaraam na lamsal ay bëtam, bañatee xool loola, bu mu lor doomu aadama ci loxoom, bu mu ko lor itam ci aw làmmañam, bu mu diglu itam lu bon. Bu nit ki jëw wala muy rambaaj na nga dëddu kooka won ko ginnaaw, te bul nangoo dégg loolee nga xam ne ni ma ngi koy wax, ndax loola bokkul ci attee jullit. Loolu nag lislaam doon koo tere woon bu yàgg. Lislaam àgg na ci lii nit ñiy def tey muy wàllu immigration di génn. Lislaam digaloon na ko jullit ni ko nag boo demee ba dëkk ci réew moo xam ne réew mooma yu bon ya wala ya nga xam ne nii mënoo faa dund sa diine, lañu fay def mënoo ca dara, wala sa diine ji yàqu na, dox nañ sa digganteeg jaamu Yàlla, waaye gàddaayal dem feneen. Yàlla nee na maa moom àddina, te fépp a baax, fépp a yaatu, te fépp sama suuf la, foo mënta dunde diine génn fa. Loolu nag bu la ko Yàlla waxee am na lu mu la digal, mooy fi nga mënta dunde sa diine, mooy fi nga xam ne nii yow mënulaa def li la Yàlla digal. Doomu aadama day fonk ndigalul Yàlla, fonk ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi mu doon jaarlu nga di fa jaar. Loolu moo di lislaam. Waaye sori naa samam réew te moo bari lool, tax na sori nañu ma. Yi nga aaday mag ña sax dañ daan bay nit ku tukki. Mag ñi bu njëkk bu nit tukkee ñu ne yàqu na. Lu tax ñu ne yàqu na? Mooy day sori ay bokkam ba du gis ku ko jàjj, du gis ku mu rus, du gis ku mu ragal. Ku mel noonu néew naa am mu jaar ci aw yoon. Te Léeg-léeg mu am dara, te boroom xam-xam yi dañoo wax ne ñett yi ku ko dajale li ngay mucc du bari. Inna shababa wal faraaxa wal jada mafsadatun lil mar'i ay mafsada. Ak féex te mooy kenn yilifu la, am koom ak ndaw. Nee na ñett yi ku ko dajale li ngay mucc du bari. Ndaw lu amus xaalis te kenn yilifu ko, li muy mucc du bari. Loola mën na koo yóbbee ci lu nekk, mën na koo yóbbee ci li xew ci jamono, dem bay nos sa bopp, jëlug buum, jëlug weñ takk ci say nopp, jëlug weñ takk ci sa bakkan, jëlug weñ takk ci sa lépp. Loola la ko waral moo di sori say bokk. Loola mooy li yonentu waxoon sallallahu alayhi wa sallam, wala li waxkat boobu waxoon ni saa bu ñett yi dajoo ci doomu aadama yàqute am. Bëreeg sa bakkan nag ba loola du la dal, loola mooy al jihaadu fi sabilillah. Jamono bu ñu nee jihaad, doomu aadama yi dañuy defee ni mooy gàddu jaasi wala ngay gàddu xeej di xeex, waaye déedéet, am na noon bu gën a rëy boo xam ne moo gën a foor fuuf noon boobu ñu la ne woon jar na nga tuxu. Noon bi jar nga tuxu mooy yin waxoon, waaye bi dëgg-dëgg noon bu mag bi mooy li ñu wooye an nafsu wa sheytaanu wal hawa, bakkan ak bànneex ak àddina. Te ñooñu nga bokkal ab lal, bokk ak moom ab néeg, bokk ak moom jamono, foo dugg mu dugg fa, boo duggee ci kaar bi sax mu dugg fa. Kooku nag feeg daanooy loo leen ci suuf doo wéy, faaw nga rey sa bakkan, faaw nga rey sa noon. Loolu nag bokk na ca mag ñi dañ ko daan faje, mooy dund sa diine, xam itam say aada, xam say cosaan. Loolu bokk na ci li lay dimbali. Nit ki bu amul cosaan, xamul cosaanam, day gaaw a fàtte boppam, jël cosaani jàmbur. Loolu bare na ci immigration. Réew moo dem, jamono bu nekk dama daan wax ci ay conférence ci Sénégal, ma ne sénégalais bokk na ci ñi dàq roy ci àddina bi. Ba boo taxawoon aéroport Dakar, avion bu wàcc war ngaa mën a xam ni avion bi barab sàngam la jógee. Daanaka avion bu wàcc ci lu dul ngay laaj avion bi fu mu jógee, col yow borom wàcce rek da nga cee daal di xam kii Amérique la jóge, mbaa kii Italie la jóge, mbaa kii France, mbaa kii Arabie Saoudite. Loolu la ko waral, maanaam nooy boppuk sénégalais moo ko yóbbu ci réew mu mu dem jël mbubu ma, réew mu mu dem bëgg a jël làkk wa, réew mu mu dem jël doxin wa. Loolu ci ñàkk fulag sénégalais la, yal nañu ci Yàlla baal. Waaye bokk na ci loolu nga xam ne ni doomu aadama jooju dafa am lu muy junj nag, isaara la. Jamono bu nit melee noonu, la muy tekki mooy diineem itam wadd na. Nit koo xam ne lu mu gisee lu bees, lu bees lu mu gis jël ko, day wane ne lu mu yoroon it wàcc na ko. Na mu wàccee làngam wa ca Sénégal, na mu wàcce aadaam ja, noonu la wàcce diineem ja itam. Kon lépp lay jël, daal di jël nag yëfi jàmbur, te yëfi jàmbur moom bu borom soxlaa dana ko jël, mbaa jamono bu lay gaañ doo am lu ko faj ndax amuloo jumtukaay yu mat. Kon aada yooyu, loolu itam bokk na ci li nga xam day lore. Waaye loolu yëpp la ca gën a gaaw mooy doomu aadama jëpp joo gis, bu yeboo nga def sa natt di seetlu ci biir réew mii, ci biir réew yeneen yi, nga xool ndax ayib yooyu ma la wax di nga ko fekk ci waaj yi bàggante jàkka ja. Du am mukk. Kon jullee leen ko faj, julli moo la ko fajal. Kon kenn mënta faj jàngoro yooyu la, kenn mënta faj góor ñiy léttu, kenn mënta faj góor ñiy jaarawu, kenn mënta faj góor ñiy summi seeni tubéy lu dul taxoo jàkka ji. Képp ku defar boppam ba julli yi dootul manqué ci yow, ngay taxoo jàkka yi, di taxoo am njàpp, yooyu moom jëratul nga naan waa ji bàyyi ko. Jamono bu ko jàppee rek xamal ni léegi mu teqali koog moom, ndaxte loola mooy la koy tere. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli dafay tere lu bon, julli dafay dàq lu bon. Kon boo bëggee dàq lu bon, jullil te fonk julli ga, di ànd akum njàpp. Boo ko defee yu bon yooyu yëpp yow du la dal, waaye yu bon yooyu daf lay mujj ragal yow, ñoom daf lay ragal. Léeg-léeg nga gis boroom xam-xam boo xam ni nit ñi dañ koy ragal, bu ñu doon def lu bon sax bu ñu ko séenee daal di tëb. Fekk na moom du gaynde, fekk na moom du dóore, du la tëj, du la xas, waaye ragal ga mu ragal Yàlla mooy branché wu ci xolu jaam yi nga xam ne ñoom lay romb, ba lu ñu doon def ci lu bon bu ñu ko séenee daal di tàmbalee defaru. Kon loolu nit, segam nit lañ koy def nag, masa Yàlla li nga xam ne nii moom la Yàlla digal ni moom rek moo mën a faj lu bon loolu la. Kon doomu aadama yi war nañu toppatoo julli, rawatina bu nu génnatee sunu réew, toppatoo ko bu baax, di ko fonk bu baax, te bañ koy yeexe ci waxtu wi.